Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ci beneen silsila bu ndaw boo xam ne dañ koy ubbiwaale en attendant. Ñu ngi ko tuddee istimdaadu min hidayati alquddus fi talqiini algulaam ibni Mansour bi aqsa duruus. Dimbale ko ak tëbbuloo ci ngindum sunu borom bi azza wa jal ci waskee ne sax ngóor soo si nga xam ne mooy Asan Mansour ay dars. Xam naa nag am nañ ci groupe bi ñaari silsila fi ñu jamono suñu joytee ji. Silsila ba ñu ubbi barki démb muy duruusun min ahli albayaani wa tadlil fi li ta'dibi dalika tifl zanimi ahli tadlil, mooy silsila boobu nga xam ne moom lañ ubbil ngóor soosu di Murtada Ñang. Xam naa loolu moo nekkoon première xalqa ba. Ci silsila boobu dañu ubbiwaat beneen silsila bu bokkut ak silsila boobu, xam ne ñaar yëpp mooy dawandoo. Silsila bi nag saa buñ ci ñëwee rek jàppar ni kañuy tontu daa def ab xalq, comme ñoom dañoo ubbi silsila ci man. Léegi silsila boobu dama koy déglu, bu fekkee ñoom dañoo juumaat ci biir lañu jàppe la ñu jàppe ab gàgganti, loolu dees koy leeral yi naam. Moo tax Murtada daa defagut deuxième xalqa, moo tax ñëwaguñ ci. Ngóor si ñu ñëw tey nag silsilaam bi muy istimdaad min hidayatul quddus, mooy Asan ibn Mansour, mooy wax ci ndéggat li. Asan nag moom bokkut ñu kawe ña, moom bokkut ña am solo ca ñoom, déedéet. Asan moom ci gone yu ndaw yi la bokk. Yàgg nañ ko ubbil fii ay silsila di ko ci leeralal ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu ci groupe bi, ci groupe bu yàgg ba. Moom na xam naa dafa ubbi ab silsila, daa tàmbale ay silsila ci man nag. Xam naa sama wax ji la toppaat, sama wax ji la toppaat fi ma jaaroon bëgg a jaaraat. Ngay waaru ci Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy jubluwaay bi. Bu ko defee vidéo bi dafa ma doon tontu ci wax ji ma waxoon ne ibn maanaam wahdatul wujud mi ngi ci téere Cheikhul Islam Taymiya, maanaam wahdatul wujud mi ngi ci téere Ibnu Taymiya, mi ngi ci téere Ibnu Qayyim. Maanaam dèjà man waxuma sax ñoom dañ ko gëm, déedéet, dama ne mi ngi ci seen téere, jàngal nañ ko, loolu laa wax, waxuma dañ koo gëm. Maanaam wahdatul wujud mi ngi ci téere Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, maanaam li ñu tuddee wahdatul wujud, loolu lay tontu. Man nag la ma ci waxoon, li ci njëkk, li ma ci njëkkee rek mooy bala maa ñëw ci téere Ibnu Taymiya, maanaam li ma ci njëkkee rek mooy wahdatul wujud. Maanaam buñ ko waxee da ngaa war asan, da ngaa war a teqali li may wax man lu mu doon. Nee naa la wahdatul wujud dafa am bu baax. Man wahdatul wujud jullit ñëpp dañ ko war a gëm. Dafa am wahdatul wujud bil maana saxiix, am wahdatul wujud bil maana al madmum. Wahdatul wujud bu baax ak bu bon. Wahdatul wujud daa wahdatul wujud boo xam ne ñëpp ko war a gëm. Loolu sax ñenn ñi ahlu tasawuf moom la ñuy wax wahdatu shuhud. Boo demee ci Qaashaani leeral na ci, boo demee ci Abdul Ghani Nablisi ci téeram bi tudd Idaaxul Maqsuud fi bayaani maana wahdatul wujud ferem fàcc na ko. Ibn Ajiba boo demee leeral na ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam wahdatul wujud bi nga xam ne ñëpp dañ ko war a gëm mooy nit ñëpp dañoo war a gëm ne lépp Yàlla la. Loolu moom du pas-pas bu baax la. Bal képp koo xam ne gëmoo wahdatul wujud, yow da ngay génn ci islam. Nit ki daa war a gëm ne lépp Yàlla la. Lépp Yàlla la nag bokkut ak léppay Yàlla. Moo tax benn saa wolof, benn werekaan mos na ma koo tënkal ci tënk bu gàtt. Lépp Yàlla la pas-pas bu baax la, waaye léppay Yàlla moo nekk pas-pas bu juuru. Maanaam wahdatul wujud jullit ñi dañ ko war a gëm. Wahdatul wujud boobu nag mooy ban? Mooy gëm ne lépp Yàlla la. Looy jublu ci lépp Yàlla la mooy lépp lu am rek Yàlla ko amal, waaye jubluwoo ci lépp lu am te mu nekk ay mbindeef bi zawaatiha Yàlla la, déedéet, ci ay jëmam déedéet. Moom ci jëmam du Yàlla, du nekk Yàlla. Waaye buñ nee la lépp Yàlla la, maanaam lépp loo xam ne dafa am, dafa exister, existence am dafa dépendre ci existence suñu borom bi tabaraka wa taala. Comme nag dañuy wax ne as-sifa laazimun lil mawsuuf, loolu ab règlement la boo xam ne ulama al manatiqa dañ koy teg, ulama ul kalam dañ koy as-sifa laazimun, ñenn ci ñoom bokk laazimun lil mawsuuf. Maanaam Yàlla la nga xam ne mooy asifatu laazima ci moom mooy al wujud, ndax waajibul wujud la, moo tax amul kenn ku ko amal. Mindee fi la nga xam ne mooy asifatu laazima ci ñoom mooy al adam, laa yanfakkuuna an al adam. Loolu qaacida bu am solo la, moo tax boo demee ci Jawahirul Maani, Cheikh Ali al Harazim ci njëlbeen gi mi ngi koy faram fàcc. Maa li ñu tuddee asifatu laazima, mindee fii lay asifatu laazima ci ñoom mooy al adam. Seen cosaan al adam la woon, dañu amutoon jékki-jékki daal di exister. Kon kooku ak amam ak ñàkk ko jiitu. Kon la nga xam ne mooy asifatu lazima ci ñoom mooy al adam, mooy ñàkk am ak existence. Kon ginnaaw bi la am jamono dox ba suñu borom azza wa jalla soob amal ay mbindeef ñi daal di am. Léegi nag gannaaw mbindeef yi seen existence gi da leen a dab, Ñoom asifatu lazima ci ñoom mooy al adam, mooy ñàkk existé, mooy loo xam ne amul. Beneen bi it, seen am gi it daa dépendre ci amuk suñu borom bi azza wa jal. Seen am gi mi ngi dépendre ci amuk Yàlla. Seen noyyi gi, seen existence tous les jours, tous les minutes, seen existence mi ngi dépendre ci existence suñu borom bi tabaraka wa taala. Existence suñu borom azza wa jal bu fi newutoon, seen existence dootu fu newati. Kon ñoom ndekete yoo amuñ al wujudul xaqiqi, waaye al wujudul majazi lañ am, maanaam dañ existence bi dañ ko abal. Kon loolu moo tax ñu ne lépp Yàlla la, maanaam lépp lu am loola ak amam daa dépendre ci amuk suñu borom azza, Yàllaa ko amal. Bu taxtoon ak amuk Yàlla gi loola du am, te amuk loolu daa dépendre ci amuk suñu borom azza wa jalla. Loolu moo tax ñu ne kon al wujudul xaqiqi moom amuy existence, Yàlla rek moo ko def, Yàlla dong moo am. Leneen mi def yi existence gi ñu am dañ leen ko abal képp, al existence majazi la, du al existence xaqiqi. Maanaam al wujudul majazi du al wujudul xaqiqi. Léegi lii mooy wahdatu wujud inda sufiya. Wahdatu wujud bi hada al maana Yonent bi alayhi salaam taqriroon na ko. Boo demee ci musnad imam Ahmad ibn Hanbal ak Bukhari, yu asa waxoon na ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir kalimatu Lubayd, mooy loolu nga xam ne Labid ibn Rabia waxoon na ko: ala kullu shay'in ma xala allahu baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Wahdatu wujud bii li waa tasawuf di wax, ñi ëpp ci ñoom, waxuma ña nga xam ne dañoo feddi géew, ña nga xam ne ñoo ñu baax ñi ci ñoom, ña nga xam ne dañoo askan tasawuf te feddi géew, ñooñu waxuñ ci. Wahdatu wujud bi Yonent bi salaam da wax ne lépp baat bi gën a wér mooy baat boobu nga xam ne moom la Labid ibn Rabia waxoon, mooy lépp lu dul Yàlla rek loolu yi ak neen la. Te ku ne xam ne baatu baatil cosaan la, mooy lu existé wut. Firnde li mooy yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari warruhbaani la yakuluuna amwaal annaasi bil baatil, ay bi aqwalin gayri sadiqa, bi aqwalin, bi axbaarin gayri mawjuda. Maanaam dañuy lekk alalu doomi aadama yi ci ak neen, maanaam ci wax yu existé wut. Al baatil ke cosaan la mooy lu existé wut, mooy loo xam ne existé wut. Dégg nga? Kon comme Labid nee na lépp lu dul Yàlla rek loolu neen la, yonent bi da koy dëggal. Kon loolu maana wahdatu wujud boobu Yonent bi islam moo ko jàngale, moo ko taqrir jamonoy saxaaba yi. Mu am wahdatu wujud bu bon nag, mooy lépp Yàlla la te jublu ci bi dawaati al maxluqaat, yaani kullu al maxluqaat bi dawaatiha hiya, yaani hiya al ilah bi daatiha, laysa hunaka abd, yaani bi hada al maana. Loolu mooy li bon. Loolu nag waa tasawuf ci jëmmam dañoo taalif ay téere di ko radd. Loolu mooy bon bi. Loolu mooy dañoo taalif nañu ay téere di ko radd. Suyuti taalif na ci Tansiihul i'tiqaad an daral al xulul wal i'tiqaad wal ittihaad, di ko dajji. Sahl ibn Abdullah Tustari toxal nañ ci wax mu dajji ko ak ñeneen ak ñeneen. Al imaam al Ghazali dajji na loolu ci téere bi bëree bëri ci Ihya Ulumuddin, daa dajji loolu, leer na loolu moom du pas-pas bon, du pas-pas bu baax, pas-pas bu yées la. Sha'rani gis nga ab Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, Cheikh Ali al-Xawaas lan la waxoon? Ñi gën a yées mooy ñi gëm loola. Waa tasawuf wax def naa ne leeroon nañ ko ci benn silsila. Kon waa tasawuf ci jëm moom ñoom dañoo takfiir ñooña ak ku ko mën di doon nag. Léegi mu am ci biir tasawuf ñoo xam ne dañuy wax ay wax yu lënt yoo xam ne xam nañ ne wahdatu wujud bil maana sahih la, laa bil maana al fasid, ndax ñoom seen wax seen gi wax moo koy firil. Maanaam jëmm yooyu nag Ibn Cheikh Islam Taymiyya ñoom la amal problème. Ñoom ñooy kan? Mooy Ibn Arabi, Muhyiddin Ibn Arabi, Ibn al-Farid, Suhrawardi, yaani Tilimsani ak Ibn Sab'in. Maanaam Ibn Taymiya ñii la amal problème. Moo tax Ibn Taymiya boo demee ci Kitaabul Istiqaama day wax ne laa yajuuzu dammu tasawufi mutlaqan. Léegi lii mooy li njëkk. Léegi nag li nga xam ne waxoon naa ko mooy ci vidéo bi, mooy dama ne Ibn Taymiya, Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullahu azza wa jal, moom ci jëmmam saxal na waxdatul wujud bi nga xam ne mooy la muy tekk, mooy jaam bi àgg foo xam ne day dem ba nga xam ne dootul gisati mbindeef, day jàpp ne Yàlla doo nga fi am. Bu ko defee rek mu tàmbalee sabal boppam ndax Yàlla doo nga fi nekk. Lii laa wax, Ibn Taymiya saxal na ko. Léegi nag nañ dem ci téere Ibn Taymiya, maanaam wax Ibn Taymiya ak Ibn al-Qayyim ñu ñaar ñëpp nag. Léegi balaa loolu, bala maa ñëw ci loolu muy leeral ne Seexul Taymiya ak Ibn al-Qayyim saxal nañu wahdatul wujud, damay njëkk leeral ci ne dajj nañ ko, saxal nañ ko, dajj nañ ko, dajj nañ ko it. Te dajj gi sax bu dee Ibn Taymiya dajj gi sax la gën a siiwee, moo tax leer naa ko ci vidéo bi. Léegi nag loo xam ne da koo saxal dajjiwaat ko, loolu la ñuy xool. Bu fekkee ab tanaqud la ñuy xam ne hada min chimatihi rahimahullahu azza wa jal maa jalalati qadrihi wa uluwi ka'bihi li annahu yatanaqadu kathiran fi l-masail. Naam, bu fekkee nag ñu xool nu ñu ko mën a génne, man leer naan dajj na ko, waaye li ma yitteel mooy waaye ànd ak li mu koy dajj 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 wëlbatiku waat na feneen saxal wahdatul wujud. Man lim fi mu ko saxalee moo ma ñor, pas fi mu ko dajjee. Maanaam bu fekkoon ne man sama maanaam bu fekkoon ne man sama judduwaay mooy damaa leer ne mawqifu Cheikh Islam Taymiya ci wahdatul wujud laay leer, ah kay waa boobaa kon su ma indee fi mu saxal wahdatul wujud te indiwuma fi mu ko dàqee, dañ naan jub. Boobaa bu la neexee nga ne awma amaana ilmiya. Waaw, foofu moom loolu du yoon, loolu du teggi ni xam-xam.
Ndax yow da ngaa déclaré ne mawqifu Cheikhul Islam Taymiya ngay leeral. Mawqif nag day làmbaale fam ko daxale, fam ko saxe. Waaye koo xam ne yow li la yitteel rek mooy maanaam Cheikhul Islam Taymiya lu mën di am dajji na ko, dajji fu mu nekk nag, dajji na ko, man dajji na ko. Te nag bu dee wahdatul wujud bil maana al fasid moom ba avant mu koy dajji la ko Sufyaan ko ci dajji moom, kooku moom du moom donc. Waaw, loolu moom daa nekk daa fekk lu ñu wax ba pare rek mu ñëw di ko répété waat. Waaw, daj na ko ci bayan talbis jahmi fi ta'sir al kalamiya, daj na ko ci al asbahaniya, daj na ko ci al istiqama, daj na ko ci an nubuwat, daj na ko ci feneen ak feneen ak feneen. Kon man li ma ñor mooy lim koy daj daj lépp wëlbatikuwaat na saxal ko, saxal ko. Man fa mu ko saxalee moo ma ñor, ngir li ma doon jàll rek mooy saxal na ko moom. Léegi nag loolu laa njëkk a leeral, kon loolu na leer. Léegi nag nañ xool ba xam, nañ xool léegi page bii ma njëkk a dugal mbokk yi, maa ngi ko jëlee ci kitaabul ubudiyya. Kan moo ko taalif? Ibnu Taymiya. Page bii ma dugal mooy xëtum 117, maanaam 117. Léegi Ibnu Taymiya fii nan la saxalee wahdatul wujud? Déglul, maanaam wax ji ba nga tàmbalee ca kaw, wax ji ba nga tàmbalee ca kaw. Ibnu Taymiya dafa ubbi ab bunt tuddee ko faslun fi lfarqi bayna alxaaliqi wal maxluuq. Bunt bi dama ci teqantal diggante mbindeef ak aji bind ji ak mbindeef. Maanaam lii mooy la jiitu. Képp ko yor kitaabul ubudiyya dama nga tàmbale ci fam tàmbalee. Maam teqale mbindeef suñu borom azza wa jalla akum mbindeef. Maanaam daa indi ñetti fanaa u. Dégg naa nag Asan moom ci ak ñàkk xamam, maanaam subhanallah, day wax ci loo xam ne xamu ci, maanaam day wax ci loo xam ne day jekki-jekki am ci fit di ci wax te xamu ci lu bari. Mu ne yow wahdatul wujud nga déclaré parce que ñëw di ci indi ci fanaa, da nga xamul ne jëmmi wahdatul wujud ci jëmmam fanaa dafa am fanaa goo xam ne jëmmi fanaa googu mooy wahdatul wujud, dañoo bokk ay tur rek. Dafa am fanaa goo xam ne jëmmi fa dafa am ci fanaa yoo xam ne fanaa googu mooy wahdatul wujud bi wér ak bi même bi wérut yépp dañ leen tuddee el fanaa. Léegi Ibn Taymiya daa wax ne fanaa dafa nekk ñaar. Fa Ibn Taymiya daa wax ne ci page 115 mu ne fa inna al fanaa thalathatu anwaa'in naw'un lil kaamilina min al anbiyaai wal awliyaa. Fanaa ñetti façon la. Dafa am façon boo xam ne ñi mat sëkk ci yonte yi mat sëkk yi ak wàllu Yàlla yi nga xam ne dañoo mat sëkk, dañoo àgg mat sëkk àgg ca njobaxte ñoom ñoo koy am. Mu ne wa naw'un lil qasidina min al awliyaai wa salihin, ak beneen fanaa goo xam ne maanaam ña yemamaay ña nga xam ne dañoo sóobu yoon Yàlla te yemamaay te ñoo féete suuf ña la ca kaw yonente yooyu mat yooyu noonu alkummal muy wàllu yu baax yi. Diglul de, gis nga mu ne ñaareelu fanaaw gi lu ñor la, tegal foofu sa baaraam. Mu ne ñaareelu fanaaw gi mooy fanaaw gi nga xam ne wàllu yeeg ñu baax ñi te sóobu yoon suñu borom bi azza wa jal ñoom ñoo ko moom. Mu ne bu ñetteel bi mooy fanaaw go wa naw'un lil munafiqin al mulhidin al mushabbihin. Ñetteel fanaaw gi mooy ñi nga xam ne ay naafiq lañ ak malaxida yi. Léegi xam nga Ibnu Taymiya fii ñetti fanaaw la indi. Léegi ñetti fanaaw yi moom ñaari njëkk yi moom da koo baaxal, jàppe na ko lu baax. Xëy na kay ñaari njëkk yi day gënal ba xam ban moo gën a kawe, bi moo gën a kawe, bi moo gën a suuf, waaye ñaari moom ñaari njëkk yi bàyyi na ko baax, ndax nee na fanaaw gu njëkk gi mooy bi nga xam ne yonente yi ñi mat sëkk, yonente yi mat sëkk yi ak wàllu Yàlla yi nga xam ne mat nañ sëkk ñoom ñoo ko amee. Loolu mooy li njëkk. Nga ne ko ñaareel bi nag, Ibnu Taymiya ne ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ay wàlliw lañ te nekk ñu baax te soobu yoonu suñu borom azza wa jalla te yées, maanaam te yées ñu njëkk ña, maanaam te ñooy deuxième martaba, maanaam ñoo ñu njëkk ña ñoo leen gën a kawe. Dèjà kon ñaari fanaaw yi moom baax, Ibnu Taymiya baaxal na ko, validé na ko. Léegi nañ xool mu ne ñett, mu ne bu mujj bi nag mooy bon bi. Léegi nañ xool ñetti fanaaw yi. Mu ne bu njëkk bi fa huwa al fanaau an iradati ma siwa Allahi azza wa jalla. Bu njëkk bi mooy jeex tàkk ci bëgg leneen dul Yàlla, bi xaytu la yuhibbu illa Allah wala yacbudu illa iyah wala yatawakkalu illa alayhi wala yatlub min gayrihi. Wa huwa almacna allati yajibu an yuqsad bi qawli cheikh Abi Yazid xaytu qaala uridu an la urida illa ma yurid. Ibn Taymiya daa ne fanaaw gu njëkk gi nga xam ne wàllu yu mat sëkk yi, ñi nga xam ne dañoo mat sëkk ak nit ñu ak yonent yu mat sëkk ñoo ko amee, mooy nga jeex tàkk, nga xam ne dangay dem ba nga xam ne dootoo bëgg leen lu dul Yàlla, doo bëgg dara lu dul Yàlla, doo jaamu kenn ku dul Yàlla, doo wakkirlu ci kenn ku dul borom bi, doo sàkku ndimbal ci kenn ku dul Yàlla. Ibn Taymiya daa joxe misaal ci Abi Yazid Bastami. Gis nga fi Ibn Taymiya daa jàpp ne Abi Yazid Bastami moom fanaaw gi mu yoroon mooy fanaaul anbiya. Allahu akbar. Xam naa fii moom lii moom qaasimatu dahr leeroon nañ ko ci silsil taqdis, maanaam lii moom qaasimatu dahrin ala saaxibi taqdis, moom mi jël Abi Yazid Bastami boole ko ca acteeru kéefar yooyu ca taqdis ashxash. Léegi bi man bii ñoruma, nee na moom bii mooy kii. Léegi nag nga ñëw ci bu ñaareel bi. Mu ne wa amma nawu thani fa huwa alfanaau an shuhudi istiwa. Mu ne ñaareel fanaaw gi nga xam ne wàllu Yàlla yi ak nit ñu baax ñi ñoo ko amee. Mu ne wa hada yaxsulu li kathirin min asalikin. Léegi xool leen texte bi may wàcc. Fa innahum li fart injidaabi qulubihim ila dikri llahi wa ibadatihi wa mahabbatihi wa dacfi qulubihim an an tashhada.
Gayra ma taxturu wala gayra ma taaburu wa tara gayra ma taqsidu. Agsi nañ ci paas bi nga xam ne moom lañ dugal. Laa yaxturu bi qulubihim gayrullah. Ibnu Taymiya ne ñaareelu fanaa gi mooy tamay fanaa gaa yu baax lam tudde woon fanaa u saalihiin wal awliya, mooy fanaa gi nga xam ne ñu bari ci ñi soobu yoonu Yàlla leen dal. Ibnu Taymiya nee na ñu bari ci ñi soobu yoonu Yàlla dañuy dem ba seen xol bi da di bëjjiku jëm ci tudd Yàlla, bëgg Yàlla ak di ko jaamu, dem ba nga xam ne seen xol day am faiblesse, day doyadi walis di gis leneen lu dul suñu borom, walis di jaamu leneen lu dul Yàlla. Seen xol dootul attanati di gis leneen lu dul Yàlla. Ibnu Taymiya daal di joxe misaal, daan ne wa hada kathiran ma yaaridu liman dahamahu amru. Li Ibnu Taymiya bi mu waxee ci fanaaw gi nag, diglul de, dèjà xam nga waxoon na la Ibnu Taymiya indi woon, joxoon na la ñetti fanaaw, xam na ne ñaari yu baax lañ, donte ñaari benn bu njëkk bi moo gën nag, waaye ñaari yu baax lañ, bu mujj bi moo bon. Léegi bu ñaareel bi la Ibnu Taymiya di faram fàcce, waaye déglul. Ibnu Taymiya nee na fa ida qawiya ala saaxibi alfanaa'i hada fa innahu yaxiibu bi mawjudihi an wujudihi wa bi mashhurihi an shuhudihi wa bi madkurihi an dikrihi wa bi maarufihi an maarifatihi. Ni firi lii Ibnu Taymiya nee na ñaareelu fanaaw gii day bu demee ba dëgër ci ki nga xam ne da koo def, ki nga xam ne daa fanaaw gu mel nii, ñaareelu fanaaw gi bu dee ba dëgër ba am doole ba gën a kawe ba gën a dëgër, day dem ba nga xam ne kii fanaaw googu noonu day dem ba jeex tàkk, day dem ba nga xam ne diglul Ibnu Taymiya day dem ba nga xam ne day absent, day faddu ca Yàlla ba nga xam ne moom la jeex, mooy ca soppem boobu nga xam ne day fanaaw, existence am da koy réer, yaani yaxiibu bi mawjudihi an wujudihi, maanaam moom day dem ba nga xam ne moom existence am da koy réer. Ibnu Taymiya nee na fanaaw gi ki ko def day dem ba jeex tàkk ci Yàlla ba nga xam ne existence am da koy réer, maanaam moom day faddu waris ak amam, day dem ba nga xam ne yaxiibu bi mawjudihi an wujudihi. Xam nga lii dafa leer, mooy nit koo xam ne dem na ba nga xam ne moom existence am réer na ko, mooy nit koo xam ne dem na ba nga xam ne existence am réer na ko. Mu ne wa bi mashhurihi an shuhudihi, ka nga xam ne maanaam fanaaw gi ci suñu borom azza wa jalla mooy ka nga xam ne daa jeex takk ci suñu borom azza wa jalla, day dem ba nga xam ne ak conscience am, conscience ak gisam ak xamam ak fekkeem ak seedeem da koy réer, ndax lan kam jàkkaarlool. Wa bi madkurihi an dhikrihi, day dem ba nga xam ne moom tudd gi muy tudd sax Yàlla bi muy tudd, Yàlla bi nga xam ne da koo bëgg, ndax fanaaw ci Yàlla moo dox ci bunt bi, Yàlla bi nga xam ne daa bëgg gi mu bëgg suñu borom azza wa jalla, day dem ba nga xam ne moom mi ngi tudde waaye da koy réer ne mi ngi koy tudd, da koy réer. Diglul mu ne xatta yafna man lam yakun wa hiya al maxluqaat al abdu fa man siwaah wa yabqa man lam yazal wa huwa rabbu taala wal muraadu fanaauha fi shuhudi al abdi wa dikrihi. Déglu Ibn Taymiya neen day dem ba nga xam ne mbindeef yi dañuy jeex ci moom. Nga ne ko mbindeef mooy ñan? Mooy ab jaam ak képp ku dul ab jaam day jeex takk, maanaam comme jaam bi àgg na fii ci jeex takk suñu borom. Texte bi yaakaar naa leer na, ku dégg lu arab yi xoolal texte bi. Day dem ba nga xam ne képp koo xam ne mbindeef akub jaam day jeex takk ci moom, ndax daa existe, ndax ak existence am da koo réer. Léegi nag kenn moo fi des ci ay bëtam mooy Yàlla. Léegi lii lu ko gën a leer mooy nit koo xam ne dem na ba nga xam ne moom ak existence am réer na ko, yemul ci moom, dem ba nga xam ne mbindeef yi seen existence bi ci jëmmam daa jeex ci moom, maanaam jeex na takk. Waaw, léegi suñu borom képp fii de. Ibn Taymiya neen day dem ba nga xam ne xatta yaf naa man lam yakun, maxluqaat yi dañuy jeex mu des kan ka nga xam ne moo fi des. Kon kay léegi jeex na tàkk suñu borom azza wa jal. Kon léegi comme suñu borom rek moo fi des, kon benn wujud, al wujudu waxidun, mooy benn existence moo fi am, mooy ka nga xam ne moo fi des, mooy suñu borom. Waaye dara gënta, waaye xam nga dañuy wax ne wa bil amthali tattadixu al maqaal, wa bil amthali tattadixu, wa bil misaal tattadixu al maqaal. Ibnu Taymiya daal joxe misaal daal ne wa ida qawiya hada dacufa al muhibbu xatta yattariba fi tamyizihi faqad yadunnu annahu huwa mahbubuhu. Diglul de, Ibnu Taymiya ne ñaareelu fanaa gi mën naa dem ba dëgër, bu dee ba dëgër ba gën a am doole, ba gën a jëm kaw, day dem ba nga xam ne ki nga xam ne daa bëgg suñu borom, bëgg suñu borom azza ba jeex tàkk ci moom, day dem ba nga xam ne day doyadi, dootu ko attanati, day am faiblesse. Bu ko defee rek dootu attanati bëgg gi mu bëgg suñu borom, nga xam ne bëgg gi suñu borom da koy ruuyal, nga xam ne dootu ko attanati, ndax fanaaw gi attanatu ko. Comme dem na ba nga xam ne moom existence am réer na ko, existence bi mbindeef yi tamit kazalika réer na ko, jeex na tàkk, suñu borom rek moom la jàkkaarloo, léegi day dem ba ëpp ko doole.
Ne nii fi ne bu ko ëppee doole nag, mu ne xatta yattariba fii tamyiz, day dem ba nga xam day dem ittirab, day am ittirab, maanaam conscience am dootul taxaw benn place, day faddu. Ibn Taymiya teg ci ne faqad yadunnu annahu huwa mahbubuhu. Boobaa sax mën naa jàpp ne moom ci jëmmam mooy jëmm kam bëgg, Yàlla mi bëgg. Loolu Ibn Taymiya ne bu àggee fii nag day jàpp ne moom ci jëmmam moom mooy ki mu bëgg, ki mu bëgg mooy moom. Maanaam bëgg gi mu bëgg suñu borom ba jeex tàkk ci moom, ba moom existence am réer na ko, existence mbindeef yi tamit réer na ko, jàpp na ne kenn moo fi nekk. Affaire day dem ba ëpp ko doole, mu dem ba jàpp ne moom mooy Yàlla mi bëgg, Yàlla mooy moom. Moo tax mu ne faqad yadunnu annahu mahbubuhu. Waaye dara gënta leer Ibn Taymiya misaal mi mu joxe, mu ne kama yuzkaru anna rajulan alqa nafsahu fi lyammi fa alqa muhibbuhu nafsahu xalfahu fa qaala ana waqa'tu fa ma awqa'aka xalfi qaala xibtu bika anni fa zanantu annaka anni. Allahu akbar. Ibn Taymiya nee na misaal mi ñu ci joxe mooy benn waay daa am comme bëggoon lool ba fanaa u ci moom, jeex jeex ci moom takk takk takk, comme fanaa u, comme exemple fanaa u gi jaam bi def ci Yàlla. Nee na waa ji nga xam ne daa bëgg ka waaja ba jeex ci moom takk, benn bis ki bëgg daal di topp ci ginnaaw kam bëgg. Léegi kam bëgg moom daal di jekk-jekk daal di sóobu ci géej gi, sànni boppam ci lëgg ma ca géej ga, daal di dugg ca biir géej gi. Ki nga xam ne moom da koo bëgg ba jeex ci moom tàq, nga xam ne dem na ba xam ne àgg na ci moom fii nii, nga xam jàpp na ne moom mooy ki mu bëgg, ki mu bëgg mooy moom. Kam bëgg ba mu dugg ci géej gi rek, moom it kazalika mu daal di sànni boppam dugg ci géej gi moom it. Ah, kam bëgg daal di gëstoo ne ko: "Ah, yow day man maa dugal sama bopp ci géej gi, waaye yow la moo dugal?" Waaja ne ko: "Bëgg maanaam sama existence dama réer, dama faddu wali sama existence, xibtu bika anni, te yaa ko waral. Maanaam dama bëgg gi ma la bëgg, dama faddu ci yow, dama jeex ci yow taq taq taq, àgg ci yow jeex takk ba sama existence réer ma. Fa zanantu annaka anni, ma jàpp ne yaay man, ma yow nga jàpp ne yaay man, ma jàpp ne ñaari jëmm yi benn la, ndax bëgg gi ma la bëgg dem ba jeex takk ci yow, dem ba jeex takk takk ci yow, moo waral nag ma jàpp ne ñaari jëmm amatul, benn jëmm moo am. Moo tax bi nga duggee ci géej gi rek ma nit ma toppal dugg ci géej gi, ndax jàpp naa ne benn jëmm ji la, benn jëmm ji mooy jëf jenn jëf ji." Ibn Taymiya nee na ñaar ñii ni ñu meloon, ni kenn ki jeexee takk ci kay ba jàpp ne benn jëmm ji la, ñaari la fanaa bi nee na bu dee ba dëgër, bu dee ba ëpp doole, jaam bi nii lay jeexee suñu borom azza wa jalla, ba nga xam ne day jàpp ne moom mooy jëmmi Yàlla, Yàlla mooy moom. Loolu mooy waral nag comme mindee fi, comme mindee fi existence mindee fi réer na ko, mindee fi amatul, maanaam mindee fi existé tun ci ay bëtam, ci shuhudam, ci jamono ji mu nekkee fii. Moom it kadalika, comme moom mindeef la, waaye moom existence am réer na ko, day jàpp ne comme mindeef newu fi, Yàlla doo nga fi nekk, te existence am réer na ko. Loolu mooy waral muy wax suñu borom azza wa jalla na loolu mooy waral nag maanaam subhaan. Loolu dina leer ci wax Ibn al-Qayyim. Léegi mbokk yi, lii lu ko gën a leer, xanaa lii mooy wax dina ko jot. Ibn Taymiya fii dafa saxal ne kon nit ki ñaareelu fanaa gii nga xam ne Ibn Taymiya nee na mooy fanaa ub gaañu baax ji te mooy fanaa ub wàllu yi. Dégg nga, Ibn Taymiya nee na ñaareelu fanaa gi bu dëgëree nii la fii lay àgg. Waaye loolu sax neexul, li ci gën a neex mooy Ibn Taymiya dafa diingat, Ibn Taymiya dafa diingat ñi nga xam ne dañ koy jéem weddi naan: "Ah, lii moom koo waxee moom yaa ngi ci ittihaad." Ibn Taymiya ne leen: "Wa hada al mawdi zallat fihi aqwaam wa dhannu annahu ittihaadun wa anna al muhibba yattaxidu bil mahbubi xatta la yakuna baynahuma farqun fi nafsi wujudihima." Ibn Taymiya daan ne fii nag lu me bërëb bii nag ay nit juum nañ ci jàpp ni ittihaad la, waaye jàpp ne nekk ki bëgg day dem ba jaxasoo kam bëgg, maanaam du yem rek, pas du yem ci ni mu ko foogee moom ki bëgg, waaye day mujj nekk lu appliqué wu, xam ne ki bëgg day jaxasoo ki bëgg ba dootul am différence. Ibn Taymiya daa ne: "Wa hada galat", lii nag njuumte la. Suñ borom bi azza wa jal, suñ borom bi azza wa jal dara du ittihaad ci moom, suñ borom azza wa jal du jokk ci dara. Daan ñëw daal di koy leeral. Ibn Taymiya daan ne fanaa u gii nag kulluhu fihi naqs, maanaam wàññi ko na tuuti. Ah, li mu jublu ci wàññi ko na mooy bu njëkk ba moo gën a kawe. Moo tax mu ne: "Wa akaabiru al awliyaa ka Abi Bakr wa Umar wa saabiqina al awwalina min al muhajirin lam yaf'alu fi hada al fanaa fadlan amman fawqahum lam yaqa'u bokk." Maa Ibn Taymiya daa ne fanaa u gii nag am na goo gën a kawe. Maa Ibn Taymiya moom daa jàpp ne fanaa u gi njëkk gee nga xam ne da ngay àgg fii ba pare mën a maîtriser sa bopp, moo gën a kawe fanaa u gii nga xam ne bu yëfee jollee rek ba nga àgg ci bëgg suñu borom mi azza wa jalla, fa nga cay àgg dootu attandi sa bopp. Waaye nag ndax Ibn Taymiya jàppe na ko lu baaxam leet la sakk na lu baax la ko jàppe, moo tax mu tuddee ko fanaa u saalihiin wal awliya. Man loolu moom ci ñor. Ibn Taymiya moom jàpp na ni bu njëkk bi moo gën a kawe, waaye bii moom Ibn Taymiya nee na mooy fanaa u gaa ñu baax ñi. Ibn Taymiya nee na fanaa u gii nag daanaka boo xoolee ñu bëri ci waa Basara seen jaamu ko ci lañ tàbbee woon.
Juhayr ak Abi Juhayr ad-Darir, Zurarat ibn Abi Awfa. Allahu akbar. Moo tax mu ne wa kadalika saara fi shuyuux suufiya, kadalika saara fi shuyuux suufiya man yacridu lahu min alfanaa'i wassukr maa yadcufu macahu tamyizuhu. Waaw, Ibn Taymiya nee na léegi-léegi am na ci biir sëriñi tasawuf ñoo xam ne lu mel ni fanaaw gi bu ko gaaree ak màndi ci sunu Borom azza wa jal, day dem ba nga xam ni xelam dootu fi nekkati, ndax kooku daa jeex tàkk sunu Borom azza wa jal, dafa daanu leer ci sunu Borom. Bu ko defee nag day wax loo xam ne bu dellusiwaatee, bu fanaaw, bu xaal ba da jàllee ba mu dellusiwaat, day xam ne ah, loolu de moom du ay wax moom. Nga xam ne nit ki mën naa fanaaw gi léegi daal ne li may Yàlla, bu ko xaal ji bàyyee mu dellusiwaat, te képp koo xam ne maay Yàlla wala képp fu mu gis baatu maay Yàlla da koy takfiir. Mu ne fanaaw googu nag gaa yu baax ñii mooy Abi Bakr Shibli ca la tàbbi woon, Abi Suleymaan daan ca la tàbbi woon, Ma'ruf al-Karaxi. Gis nga ñii nga xam ne Muhammad Ahmad da leen ñu takfiir, def leen ay yéefar. Am na ci ñoo xam ne sax Muhammad Ahmad dañ tànn def leen ay kuwoy ak neuf acteurs yooyu mu tànn. Dégg nga, kon yaakaar naa mbokk yi lii leer na, c'est que lii lu ko gën a leer daa amul. Kon Ibn Taymiya saxal na, kon baaxal na ci téere bii di al ubudiyya nit ki àgg ci fanaaw jeex tàkk ba jàpp ne moom mooy jëmm Yàlla mi bëgg, Yàlla mooy moom. Naam, nga xam ne mbindee fi day dootuñ existence ci moom. Loolu mooy wax Ibn Taymiya. Beneen téere moo tax ñu dugal kitaabul istiqaama. Ibn Taymiya lii rek waxu ko benn yoon, wax na ko ci al ubudiyya. Boo demee ci kitaabul istiqaama tamit, gis nga ci page 661 dala moo la dugal nii, mu ne la: wa thani al fanaau an shuhudi ma siwa llah bi xaytu yaxibu mashhudihi an shuhudihi. Gis nga, gis wa hada liman lam yaqdir ala aljamci bayna shuhudi alxaqaiq wa ibadati alxaaliq. Gis nga, mu ne fanaa, ñaareelu fanaaw gi nag mooy fanaaw gi nga xam ne mooy da ngay dem ba nga xam ne dootoo gis leneen lu dul Yàlla. Da ngay dem bi nag da ngay absent, da ngay faddu, yow da ngay absent. Loolu Ibn Taymiya waxaan na ko ci kitaabu Tadmur yi. Ibn Taymiya ñaari fanaaw la jàpp ne mooy bu baax. Léegi nag bi mu jàpp ne mooy bon, te sax ba bon la nag di wax bi jàpp mooy fanaaul wujud. Foofa dafa dajji waxdatul wujud bu bon ba, mu ne la fanaaul wujud mooy an yashhada an la mawjuda illa Allah. Kon bii ñun soxla wuñ ko, ndax leeral naa ne la Ibn Taymiya dajji na waxdatul wujud bi maana al fasid, dajji na ko, waaye daa saxal waxdatul wujud lu pire sax nag. Li muy ni anam gi mu ko saxalee sax nag, waa tasawuf ñu bari ñoom saxalee wuñ ko noona. Loolu mooy wax Ibn Taymiya. Léegi nañ dem ci Ibnul Qayyim al Jawziyya rahimahullahu azza wa jal, ci téeréem bi nga xam ne moo tudd Tariqul Hijratayni wa Baabu Saadatayni. Foofu moom Ibnul Qayyim da koo leeral. Mbokk yi, bu ngeen demee ci Tariqul Hijratayni wa Baabu Saadatayni ci page 44 jàpp page 45, Ibnul Qayyim doon waxtaan ci jaam bi, maanaam bëgg gi bëgg jaam bi, bëgg gi nga xam ne jaam bi da koy bëgg suñu Borom bi tabaraka wa taala, bëgg ëpp ko doole ba mu daanu leer. Mu ne wa sababuhu du'fu tamyisihi wa quwwati sultaani almahabbati wa istilaau almahbubi ala qalbihi. Yaa ngi dégg de, Ibnu Taymiya nee na, maanaam Ibnul Qayyim nee na jaam bi bu àggee fii, maanaam day bu àggee ci bëgg suñu Borom bi taala, day dem ba nga xam ne day am faiblesse, day maanaam faiblesse bi nga xam ne mooy am ci conscience am, nga xam dootu at na leer Yàlla yi, wa quwwati sultaanil mahabba, maanaam pouvoir bi nga xam ne bëgg suñu Borom am na ko, doole ji mu am, wastilaa'ul mahbubi ala qalbihi, Yàlla ba mu bëgg, bëgg gi mu bëgg suñu Borom azza wa jal, Yàlla moom nag da koy bëgg, da koy diminuer, day fees ci xol bi. Lu mu ci teg mu ne bi xaytu yaxiibu an mulaxadati siwaah. Allahu akbar. Léegi nag day àgg foo xam ne nag leneen lu dul suñu Borom bi azza wa jalla day faddu walis genn ko loola, walis gis loola. Maanaam day dem ba nga xam ne dootul gis leneen lu dul Yàlla, dootul mulaaxasa leneen lu dul Yàlla, dootul gis leneen lu dul Yàlla. Ah, lii kay mooy wahdatul wujud. Maanaam koo xam ne àgg na boo xam ne yow leneen lu dul Yàlla rek yow faddu nga ci moom, maanaam loolu moom gisatoo ko, faddu nga walis gis leneen lu dul Yàlla. Ibn Qayyim nee na boo jàmbee nag boo agsee fii day wax ne subhaani, ci lay sàbbaale boppam, wala mun na maa fi di naan subhaani. Lu tax ma naan subhaani? Mooy comme moom àgg na ci bëgg suñu Borom yi azza, dem ba jeex tàkk ci moom, dem ba nga xam ne keneen ku dul Yàlla muy mindeef yi, muy doomi aadama yi mu dëkkal fii ci àdduna ak suuf seeg asamaan seeg géej yi nga xam ne ay mindeef la, ay créé yuñ créé la, yooyu mindeef yooyu àgg na ci fes jeex tàkk suñu Borom azza nga xam ne gisatul keneen ku dul Yàlla, leneen lu dul Yàlla mun gisatu la, daa fàddu ci yow. Waaw, day jàpp ne kenn fi nekk muy jëm Yàlla, ba moom mi nga xam ne mindeef la sax day jàpp ne lépp te moom du Yàlla, xam nga, waaye lépp lu bokk ak Yàlla, ba ci moom mi nga xam ne sax du Yàlla, day duggaal ci yooyu, moom du day fàddu walis loola. Comme nag fàddu na walis loola, loolu dara newatu fii.
Te suñ borom rek lay gis. Moo tax mu ne subhaani, mu sabal boppam, daal di sabal boppam, daal di wax subhaani, di sabal boppam. Ndax lan? Da jàpp ne bu ne subhaani kay kenn rek moo fi nekk, benn bi la, maanaam amul kenn, jàppul ne am na keneen ko fi nekkaat ku dul Yàlla di wax subhaani. Bu ne subhaani day jàpp ne moom mooy Yàlla, kenn fa des mooy jëmee suñu borom yi azza wa jal. Ibnu Taymiya daan ne nag jaam bi nag bu àggee fii nag ba jeex tàkk suñu borom bay sabal boppam, xam nga subhaani moom lañ askanale Xallaaj moo ko wax. Ibnu Qayyim daal di wax ne Cheikh daal di wa naxwu hada min alshatahat allati nihayatuha an tughfara lahu wa yu'dhar li sukrihi wa adami tamyizi fi tilka alxaal. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim daan ne yii nag ay xeetu daanu jël la yoo xam ne ki ko wax, ki wax subhaani di sabal boppam dañ koy jéggal, maanaam ci wàllu sharia kenn du ko ci topp, kenn dina ko yow ah li nga def nii nag nangam, da nga koy daggal ngànt. Lu tax? Ndax kooku dañuy xam ne daa mànd ci leeru suñu borom, daa mànd ci bëgg suñu borom, daa lépp ba nga xam ne xàmmeetu tamyiz, muy xàmmel xel mi nga xam ne mooy tax suñu borom togg la jëf, xel ma daa fàddu, yoratul xel ma, ndax kooku daa fàddu, daa mànd ci leer Yàlla. Loolu moo tax bu àggee foofu bu sàbbaale boppam daal di wax subhaani, kenn du ko ca topp. Ibnu Qayyim neen bu àggee foofu kenn du ko ci topp, kenn du ko ci topp. Wallahi Ibnul Qayyim li ci gën a neex nee na lii may wax nii ne képp ku ko mënta comprendre, képp koo xam ne mënoo ko comprendre, bàyyi ko fi, bu ko déglu. Waaw, ba li ñenn ci waa tasawuf di wax ne léeg ay wax la yoo xam ne yéen xamoo leen fa muy wax. Loolu Ibnu Qayyim wax fi. Ibnu Qayyim daan nag wa man kasafa dhihnuhu wa ghaluza tab'uhu an fahmi hadha falyadrib anhu safha ila ma huwa awla bihi. Mu na dorotal bayit boobu: ida lam tastati shay'an fada'hu wa jaawizhu ila ma tastatiu. Dégg nga lii ngay Ibnu Taymiya ko Ibnul Qayyim moom fii li muy wax rek mooy baat ba muy wax moom ci wàllu sharia kenn du ko ci topp, ndax kii daa àgg foo xam ne ko mbindeef dañoo fàddu ci moom, gisutul dara lu dul suñu borom bi, jëmmi suñu borom ji azza wa jal. Loolu moom moo tax nag mu sabal boppam, daa ne ah bu waxee subhaani mel na ni sa suñu borom moo sabal boppam, suñu borom la sabal, ndax leneen lu Yàlla nekku fi, moo tax leneen lu Yàlla fi nekkul ba ñu wax ne loolu la ñu sabal leneen lu Yàlla. Ibnul Qayyim nee na baat yooyu nag rëy na de, waaye ci sharia dañ ko koy jéggal, kenn du ko ci topp, kenn du ko ah yow de yaa def nga sa bopp Yàlla bay sabal sa bopp, déedéet. Ndax lu tax bi mu koy wax daa àgg fu mu àgg. Ibnul Qayyim ne lii may wax ne képp ku mënta dégg jàllal ca àll ba, bàyyi ko fi, fal yadrib anhu safha ila ma huwa awla bihi. Loolu yaakaar naa leer na. Kon wahdatul wujud gii nga xam ne ni ma ko expliqué woon, nga xam jaam bi day àgg ci jeex tàkk suñu borom, dootul gis bindeef, mu jàpp ne kenn ma fi am muy jëmee suñu borom azza wa jal. Lii laa la waxoon la mi ngi ci téere Ibnu Taymiya, mi ngi ci téere Ibnu Qayyim, te indil naa la ko mi ci kitaabul ubudiyya, téere bii di tariqul hijra baabu saada bu Ibnu Qayyim rahmatullahi alayhima, Yàlla na Yàlla yëral ñu ñaar ñëpp. Lii mooy li wér. Kon wahdatul wujud boobu ngeen tuumaal sufiyanke yi ci yëmmam mi ngi ci seen téere yi. Loolu lañ bëggoon a leeral rek. Xam naa di xaar bu fekkee incha Allah azza wa jalla am nga leneen loo ci tegaat rek wala looy tegaat rek, incha Allah ñu ñëwaat ci. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.